Café gi nga xam ne ak Raay, Café gi moo am penalty. Café gi moo am penalty, kan moo koy door? Tafa. Tafa jël na élan, teg na bal bi, jël élan. Tafa jël na élan. Tafa Njaay mooy door li nga xam ne mooy penalty Café gi. Tafa, arbitre soufflé na, Tafa ngay daw, ma ngay daw, ma ngay daw. Xaañ na ko, dugg na. Xaañ na ko, bal bi jaar ci suufu loxoy góol bi dugg. Tafa Njaay dugal na premier tir penalty bi nga xam ne moom la Café gi amoon, muy 1 but à 0 ci diggante Raay ak Café gi. 1-0, Café gi am na. Tafa door ko mu dugg. Café gi am. Ñu ngi ci centre nañu. Raay. Raay mi ngi dem, def na passe ginnaaw. Mi ngi dem, xale bi mi ngi nelaw, contre nañ bal bi, defaat nañ bal bi, roulé na ko, attention. Attention, Raay mi ngi nelaw. Raay ngi nelaw, ginnaaw gaa ngi nelaw. Attention, Raay ngi yéeg, ma nga yéeg. Raay ngi yéeg. Raay, Raay. Café gi nangu na bal bi, xale bi siif na bal bi, nangu ko, ma ngay dem. Café gi mi ngi dem. Def na passe ci milieu terrain bi. Raay téye na bal bi, Raay ma ngay dem, xale baa ngay yéeg. Café gi nangu na ko, dégagé nañ ko mu jëm ci camp yi nga xam ne mooy Raay, delloo na ko. Defaat na passe. Attention, ñu ngi téye bal bi, Café gi mooy téye bal bi. Xale yaa ngi tic tac, ñu ngi delloowaat, ñu ngi delloo. Café gi, Café gaa ngi delloo, def na passe ci ailier bi. Attention, baaxul. Raay téye na ko, Raay nangu na balam. Raay ngi ci milieu terrain bi di xeex, ma ngay dem, ma ngay dem, Raay ngay dem, ma ngay dem, ma ngay dem. Attention, arbitre na coup franc. Arbitre na coup franc, jaune nañ ko. Jaune nañu joueur Raay bi, numéro 2 bi jaune nañ ko. Dafa fel joueur Raay, ñu jaune ko. Fàttali ni Café gi am 1, Raay 0. Ñu ngi ci premier mi-temps bi, li ci war a des bëreetul. Ñu leen di wax ni Café gi ak Raay équipe la boo xam ne dañoo tëwoon, tey nag ñu war koo leeral si. Café gi mëne ko 1 but à 0. Ñu war a éliminer force, tey ñu war ko éliminer kenn ci tournoi yi nga xam ne moom la Mbacke Dieng ak ñoom Modou organisé ci diggante ki nga xam ne mooy Café gi ak Raay. Am nañ coup franc ci buntu Café gi, buntu kaay Café gi. Attention, xale baa ngi koy door, jël nee naa door na ko, dal na ci barrage bi, mi ngi ci góol bi, mi ngi ci loxoy gardien bi, tëdd na ak bal bi. Café gi relance nañ ko ci el bi, ña nga yéeg, ña nga yéeg, Café gi ña nga yéeg, attention, ña nga yéeg, def nañ passe ci kanam, ña ngay dem, ña nga ci kaay, attention, hors-jeu nañu, hors-jeu nañu, hors-jeu nañu. Lay Jaañ, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal ci teewaay bi nga teew fii ci terrain bi, muy loo xam ne am solo la ci jeunesse bi, ndax buñ la gis seen ginnaaw dañuy gën a am fit. Jërëjëf Lay Jaañ. Attention, Café gi, Raay, ñu ngi xeex ci kaw. Raay, Raay teebal bi ci buntu camp yi. Attention, xale bi dem na. Attention, ba léegi Raay, Raay, Raay def na passe ci buntu camp yi. Attention, door na, bëkk nañ ko, dem na 6 mètres. Xale Raay ñi ngi football waaye bal bi dugul. Ñu ngi leen di fàttali ne 1 but à 0, Café gi moo am 1 ci benn penalty boo xam ne moom la Café gi am dugal ko. Ki ko tiré di ki nga xam ne mooy Tafa, moo tiré penalty bi dugal ko, 1 but à 0. Am na lu xew fële.